Bismillah. Waaw, mbokku sur internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, di amaat mbégte bu baax a baax, di leen wax instant bi ñi ngi Cambérène 1, Cambérène 1, dëkk Maam Limaamu Laay. Ñu taseeg benn góor Yàlla, bëgg a waxtaan ak moom si dëgg-dëgg Maam Limaamu Laay. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la wax tur beeg sant bi naka la?
Waaw soxna si, ñu ngi leen di siyaar, na jox seen wàccuwaay. Maa ngi tudd Gora Laay. Waaw, dëkk fii si Cambérène 1, dëkku Seydina Issa bi nga xam ni moom la yellool. Ñu nekk si appel 143e appel de Seydina Limamou Laye alayhi wa salaam, 143e appel de Seydina Limamou Laye. Waaw, ñuy déglu daal, balu taataan rek ñu déglu la.
Akasa akasa, nee na ma 142.
143.
140, 143e lañ nekk si appelu Maam Limaamu Laay bi. Waaw, ku dégg Maam Limaamu Laay, dégg Cambérène, dégg Yoof, te ku dégg Yoof dégg Cambérène, ku fi ñëw sa xel day dal, ndax baatu laa ilaaha illallaah rek moo fi jib. Te boo duggee Cambérène sa xel day dal, ndax képp koo gis ñi ci ëpp mën naa ne weex rek la ñu sol. Sëñ bi, lan moo waral loolu?
Waaw, Seydina Limaamu bi mu gàddaayee démb fële sa Màkk ñëw fii tey, bi ko Yàlla di def, da ko def si xuntu Ngor. Dencee ko fa ay téeméeri at. Bi mu ko fa dencee, dencee ko fa ay junni junni at, bi mu ko fa dencee ba war ko feeñal, si la ko feeñal li muy fay. Moo tax Seydina Limaamu bi mu ñëwee alayhi wa salaam, dafa jéggi sant yëpp, bàyyi sant yëpp, ba bàyyi njaay, bàyyi ñëpp, ñëw ni ñëw leen ñu sant laahi, dellu si Yàlla. Parce que tey man nga dee ak nit, xamoo santam, nga naan njaay, taxaw fa di xaar kii naan Jóob, moom mu ne ñëw leen ñu sant laahi pour ñu yam ñun ñëpp. Bi mu wootee nag ñëw ni sasuma kenn jasneer, sasuma kenn mbasin riche, sasuma kenn, li ma sas mooy percal mètre 600 la. Bu ko ñëpp solee kenn du xam tey ku am ak ku amul. Mètre 600 la. Moo tax tey ñun boo gisee percal rek la ñuy maye. Te percal foo ko santee, foo ko solee di nga béyi béyi comme ni borom jasneer di béyi béyi. Seydina Limaamu loolu tax mu ñëw, koo gis laay, loo gis weex. Tey col gi boo gisee, bu dee borom al bu dee ku jàng nga, boo xoolee màkk ñëw di nga méngoo xam ni lépp benn la. Waaw, noonu daal la demee.
Waaw, loolu am na solo, ndax moom Cambérène ñun li ñu fi gën a neex loolu si la bokk, mooy nga xamante ni boo dikkee ñëpp weex la ñu sol. Ba pare boo duggee amul sant, ñëpp laay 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 laay, nga xamante ni kon Maam Limaamu Laay góor Yàlla la, góor gu Yàlla baaxal, góor gu Yàlla may daraja, ndax Maam Limaamu Laay moom la ñu waxoon ne moo ne géej gi randul ma dëkk, te yaakaar naa randu na géej mu dëkk ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dëkk. Kooku mooy Maam Limaamu Laay xanaa.
Waaw, loolu moom kenn waxatu ko, parce que bu dul woon du dëgg boobu ba léegi duñ fi toog di wax. Parce que boo xoolee Yàlla rëbb na ku dul wax dëgg. Te bu ko rëbbee, bu doon Seydina Limaamu li muy wax du dëgg, gëw mu ne li dina am. Moom moo taxaw fii ni maa weexoon démb, maa ñuul tey. Ku mu neex neexul gëm nag, neexul gëm. Waaw, parce que li kulli ummatin rasul, xeet bu ne dina am yonente. Man de damay laaj ñi ñu ñuul ñi, ana seen yonente? Ana seen yonente? Parce que xeet daa am. Tey bu la tubaab romboon ni dina am xeet bu muy am, dina am benn xeet bu muy dégager, nga xam ne am na leneen lu la romb lu dul nit ku ñuul. Waaye ñun nit ku ñuul, ana sunu xeet? Moo tax mu ni woon mën a woon démb, mën a woon tey. Waaw, Alxuraan si Alxuraan la nekk. Bàyyi laay moo woote woon démb sa màkk, moo feeñ ci tey si nit ku ñuul. Waaw, mooy xayru xalxulaay. Mu ni woon la woon fa màkk ak Médine, lépp la boole suuf yóbbu jàmmalaay bi leer yëngoo. Seydina Limaamu moo ngi nii tey. Waaw, ki ngeen di gis si nataal du Seydina Limaamu, kookoy Insa Ibnu Mariam. Kooku la Mariama ëmboon démb 3 heures de temps. Muy Insa Ibnu Mariam, mooy maam Seydi borom xabru bii ngeen gis fii si Cambérène. Moom la Mariama ëmboon 3 heures de temps, ëmboon ko 8 heures, Yàlla sol ko 9 heures leer gi, da solaat ko beneen mu jur 3 heures de temps. Kookoy Insa Ibnu Mariam moo feeñ fii tey. Sëy na mille prophètes yëpp nga doon gis, yonent yëpp nga doon gis, muy 1104 prophètes yëpp danoo àndaat ak Seydina Limaamu ñëw tey. Moo tax tey woote bi doon lii tey. Waaw.
Sëñ bi bég nañ.
Yàlla na Yàlla bég.
Akasa jaajëf.